Wa fathun xaribun wa basrul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi.
Alhamdulillahi haqa hamdihi. Alhamdulillahi ala kulli haalin. Suma salaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni jataay bi tey jataay yu mbég la. Ni ñu baaxoo di def suñu jógee ci événement bu mag, àjjuma ji jëkk a ñëw, ñu daje def li ñuy tudde évaluer la Évaluation.
évaluation.
Xool li nga weesu, ndax ni nga bëgg mu mel ni mel na ni. Soo amee loo ci war a yokk, nga xam ne lii la. Moom mi mën na ci bokk. Li ñuy wax phase test la, ndax yokk nañ ci liñ doon def ci koor gi lu ci daawul bokk. Moo tax jataay bi nga ci ubbi nii ma fekke ko, lu ci am solo la. Dinaa ci dolli tuuti ay encouragement ak ay orientation yeneen, waaye damay jëkke rek ci Xidmatul Xadim bi. Sante ko Yàlla mi nga xam ne moo man, ndax lu mu moom la, lu ko neexut ci nguuram gi du daw. Lu loola rafet rafet rafet, noonu la ko neexee. Lu loola rëy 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 rëy, noonu la ko neexee, ak lu coow li bari bari. Waaye bu nekkoon yi nga xam ni gënalu la it, na nga xam ni bu neexoon Yàlla du am, ak nu mu ñaaw ñaaw nag. Donte ka def ka tax mu ñaaw sax am na ca part de responsabilité bu mu am, waaye bu neexoon Yàlla du am. Loolu man maa ko imaginer tey ci bëccëg sama saal, man képp ak Yàlla. May am lu may jàng ba yàgg sama xel dem ci li ñuy wax méditation, xalaat. Nga bàyyi jàng, bàyyi wér, di toog xalaat bi la sa yëg-yëg ni mel di may. Am lu ma ko bëggoon a ñaan sama borom, mais ne ba koy ñaan ma tiit, bàyyi ñaan nga, suppi ko ak tuub, di ko jéggulu. Ku lay may loo mënta am, di la defal loo mënut, di la defal loo yëgut, doye di weesuwut naa ko dolli ba ci nangam. Loolu ci doye di la bokk, faiblesse doomu aadama la, doomu aadama da koy nangu, donte nag moom moo ne ñaan leen ma. Waaye boo demee ba comprendre ko tuuti, da ngay bàyyi defal ma ji te nekk ci yow li nga war a def rek, yow li nga war a def ne ci, te bàyyi lim moom li mu war a def, parce que moom man mën na ko teem. Yow li nga war a def boo ko bàyyee fekk ko ca la mu war a def moom di ko def loo, bàyyi yow li nga war a def, yow mi nga xam ne yow da nga tële, moom ma man nga nem naa ko defal ma, day mel ni comprendre ko. Kon day mel ni bari na yoo xam ne boo ko soxlaa ci moom tuubal ko, maanaam di xool toujours, di regretter toujours say défaut, day gën a gaaw. Boo gisee Sëñ Tuubaa ñoom ñii, yenn saa yi ñuy indi bayti tuub yoo xam ne boo ko déggee sax danga naan man fu ma jëm, ndax ñoom fi ñu toll ci niveau. Waaye waxtu wuñ jàkkaarloog seen borom rek, inni tubtu ilayka lañ ko wax, maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu. Moo tax chargé Yàlla mission bu mu la war a defal day mel ne ñàkk xam sa bopp la. Ku mën a dégg nag laay wax, ndax ñaan leen ma ji Yàlla wax jaamam mooy kay jël la, loolu lay firi. Waaye du ne tekkiwul nee ma may ma, ma may la, kay jël lay firi, ndax pare na ko bu yàgg. Mooy wax ci téereem bi di Alxuraan ni amul luy xew ci sama nguur gi lu dul man la neex. Yàlla wax loolu. Bu dee bu baax, bu dee bu metti, bu dee mel nangam.
Man maa koy organiser. Loolu Yàlla wax borom tabaraka taala. Moo tax saxoo di ko tuubal foo toll, di rëccu ci moom, dafay am solo, surtout nag bu la teralee. Lii maam góor junju nii, tudd ci boppam, tudd ci sëñ maam Bay, tudd ci sëñ Mataar, bi muy wax man saa bopp laa ci gis, mais ngay am yëpp ci ker la lay fekk. Kooku boo ñu ko te ñaan Yàlla daa war a tuubal Yàlla kay, maanaam li ma waroon def te defuma ko. Waaw, ndax teraanga ji ngay sotti sama kaw te ak ni ma yaafuuse, maa ngi tuub la war a saxoo. Am na koo xam ne astaxfirullah gën ci moom allahuma, ndax allahuma nga koy sotti lépp lu mu ko mënal. Kon astaxfirullah rek la war a féetewoo. Saa yu biddantee daa war a jégalu Yàlla, su tàyyeelee ci tudd Yàlla daa war a jégalu Yàlla, xolam bi su ci benn en nekkee jàpp digganteem ak nit daa war a jégalu Yàlla, su dee fayonte daa war a jégalu Yàlla, parce que li ko Yàlla yi defal bu doon topp yow du ko ca am. Loolu lay am, loolu lay am. Moo tax yéenay wax l'homme propose, Dieu dispose. Wax bu wér la. Bëgg-bëgg mënul ñàkk ak di imaginer, waaye koo xam ne loo xalaat ci sa bopp mu defal lu ko ëpp, looy wax mënul di regretté wu rek say defoo yow. Lu tax mënuma woon a jaamoo sama borom nii? Lu tax mënuma ko woon a yëgee nii? Lu tax mënuma woon a jéggalee nii? Lu tax mënuma woon a dimbalee nii? Yow loolu moo loolu nga war a féete woo yow, parce que fi mu la féete yii yëpp ma la wax, loo ci doon toppal sa bopp doo ko am. Yàlla xam na ko. Kon loolu mooy li fi ne. Sëñ Matar mi du jàmbaar, Yàllaa ko dimbali. Xëy dafay dugg say nawle te ko war a jàll wax ko mu jox la. Am na ñu la dàq laaj foofu te kenn joxu leen dara. Mais xorom bi Yàlla def ci sa làmmiñ, boo ko waxal mu nangul la, loolaa jara lijjanti sa diggante sa borom. Waaw, loola jara lijjanti. Asan mi daf may wax benn acte boo xam ni fa ngeen doon wecci ko seen bagage yi, mu leen waa ji jëlal lii te wecc ma ko lii, te daa waxu wute dara. Moo doo ko nga ne ko jox ma nangam, waajee ree ba jox la ko. Loolu da ko mën a liggéey. Ku ko mën a liggéey, koo xam te yow doo client te yow li la neexul nga yóbbu ne ko defal ma ko li ma neex, mu nangul ba noppi nga ne ko joxaat ma nangam. Ban kurus a koy joxe, ban tur Yàlla? Kooku xamoon ñëpp wér di am na loo xam du sikar, maanaam sa pas-pas la lay fekk rek ubbi la bunt bi nga jàll. Xam nga amoon nañ kilifa gu baax, Yàlla na ko Yàlla dolli ay maxaamam, Baay Seex Ndaw. Ku miinoon ay mbiram, xam naa ñi ñoom soxna sa Baay Seex ci lu ñaaj li nga xam ne yow boo ko tuddee nit mu mer, la daan tudd nit mu koy neexal. Loo xam ne maanaam penc moo ko waxee ñu foofu yow topp la, boo ko daan waxee da ngay ree ba jox ko la ngay wax addiya. Xam nga yow loolu Yàllaa koy defal nit. Fi ne koo xam ne saa yu eggee ni ko aw lor laa soxla ci mu ne ëf nga jox ko la nga yor, gënal ci mbedd am na ko xam boo ko defee léegi doo ko waxati, te ëf ëf rek la. Waaw, ci yoon dana ñëw day wax comme dem ne mooma tefli dana la def lu man nga jóge fi ba dëkk sàngam te soxlaa ku la tefli, Yàlla def ca barke. Noonu suñu borom mooy borom programme noonu. Moo tax di yëg fu nu toll suñu néew kàttan ci Yàlla suñu borom, suñu néew doole ci Yàlla suñu borom, ba lim bëgg ci moom mënuñu ko. Waxuma moom lim bëgg ci noonu de, ndax lim bëgg ci noonu ma am. Waaye yenn saa yi nga ne bu ma sañoon tey mel ni diw ci mën a naafila guddi te mënoo ko, te dara teewul ko man, ndax am nga wéram de, waaye bakken dong lay doon. Gis acte yoo xam ni dalay jaral xeex, lu def ko ku la man fuuf mu baale, lu tax amoo xol ba yooyu ngay war di lijjanti. Xam nga fa qultu mustaxfiran boobu Sëñ Tuubaa di wax, maa ngi jéggulu Yàlla te deful bàkkaar boo xam ni ñun bi ñu miin daraja yi suñu borom di joxe ak li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min sanbika ji wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, baal naa la say bàkkaar. Boo ko déggee mel ni man pour yow da nga def ni yeneen def motif bu mel ni bi nga def yow, maanaam bàkkaar bi nga def ba Yàlla di la ko topp, nga jàpp ne moom la Rasulullah def ba Yàlla di wax baal naa la. Déedéet, bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy may suñu borom yi nga xam Yàlla da koy sutti ci jëmmam. Su xëyee xëy suñu borom ni ko dama la bëgg a avancé, Maanaam na fit way rëccee, est-ce que li ma yoroon doyut ba Yàlla di ma dollaat nangam, ndax mën naa nekk? Maanaam loolu muy xalaat diggante bi, li ma yoroon lu bëgg maa defal lu ko ëpp diggante soo la koy suñu borom, lu tax ngay xalaat loolu? Man li ma wax mën naa ko. Loolu mooy ay bàkkaaram, mooy ñu baree baree bari ci gaa yu baax yi. Kon man damay xëy rek saa di jéggulu si Yàlla suñu borom fu ma toll. Tey loolu laa xëyee woon, parce que li ma yéene te samay cër defu ko, mbaay nelaw teg ma ko, mbaa lekk gu bari, wala toog di waxtaan waxtaan wax ju amul njariñ, te yëpp nga mënoon koo sacrifier sa diggante ak sa borom, ndax ni la Yàlla def. Xam nga benn jataay nii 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 barke dem balaa xalaat ni biir ñu commencé weeru koor wi du yaafuus, waaye lu ñu ëpp doole daal suñ kaw. Soxna Marim nii ñu daan jëflanteel ci Xidmatu Xadim doo ko tal, mu nangul la ni taloo ko, waaye mi ngi lay xaar après koor gi. Ma def audio envoyé ko lenn ci jawriñ yi, jàpp naa ne war nañ ko fay 500 000 francs tey tey tey. Waaw, nga daje matul 30 minutes ñu fay ko. Yeneen dawaayir yaa ngi ci dëkk bi ne gàññ dajale 50 000 bu leen të. Fi ne koo xam ne ngay yëngu ci mbooloo mi te toog ci dëkk bi, mën nga absenté sax ndax daa faa yore bor du ma dem. Kon yow jàpp nga ne du faju ba tax nga ne doo ñëw ci mbooloo mi. Man de wóoroon na ma bu ndajee suñu borom def ko. Waaw, man wóolu naa Yàlla boo xam ne xam naa bi may ñëw nii wax ko barki démb mooy buñ teewee tey bor bu ko yore nañ ko fay. Xam nga ne bii passé def nañ ñaari at wala ñetti ko avance bi yoon, dama ne tey lañ koy def mu jeex. Loolu laa gëm, parce que li ñu jëf te jëmmi suñu borom tax ci jaamam yi ci weeru koor, doo taxaw ci benn situation suñu borom naa la baal ba ëllëg. Yow jaam nooy ma ne sa wàll, Yàlla di tële wàllam. Nan ngay jéem yow li nga sa kattan gu néew gi, sa pexe yu néew yi, sa doole ju néew ji, nga jëfal suñu borom len li ba noppi egg fi nga war a fayee ko, suñu borom naa la xaaral ba suba. Tam wax moom ni du ma tooñ sama jaam mukk. Nañu rafet njortu ci Yàlla suñu borom te gëm ko te jaamu ko. Sëñ Blaat professeur bu mag la moom, bu pédagogie la, dafa daan wax ne loo attanut a joxe ngir Yàlla, baat boobu ak a jar a dégg, loo attanut a joxe ngir Yàlla, loo attanut a def ngir Yàlla, soo waroon àdduna ba mu daj juróom-ñaari yoon del si doo gis koo ko attan a jox. Loolu la suñu borom wax léegi ilaahil karim rek, waaye nee na lu la Yàlla jaral booy gestu gis ko koo xam ne Yàlla jaral na ko ci yow, Yàlla xam na loolu. Kon nag fi ngeen toog nii ba waag léegi message yi dugg ci seen téléphone yi, fu waay ne ci dëkk bi ku ne yaa ngay yónnee, est-ce que ñooy yéen a leen woo? Da ngaa wax na ngaa yeewu sa téléphone fekk ñu lay woo, yaa leen wër, da ngaa xam fu ne ñu nanteeg ñoom baax sa defoo ko, lu tax ñu lay wër yow? Lu la Yàlla jaral rek jar na ko. Suñ borom du bii gañ bi perte de, bi gañ rek la. Su perte amee kay yaag seytaane ak sa bakkan nañ ko xamee noonu. Kon loolu maa ngi koy dugal ci mu nekk benn xeetu soññee. Danaa la wax benn léeb bu ndaw. Xam nga am na ku ñuy wax liir, ñu bari ñu ne ko ci bébé. Li ko yaayam mënal def na ko, waaye day ki foo xamante bu bëggatee fa ko yaayam tegoon mu teg ko fa nag combat lay doon. Bu dégg nga ma bu baax, ëmb ko juróom-ñeenti weer doy na sëkk. Rawitaay maam bépp di ko fekk ci biir, mu judd nga di ko lang-langee ci sa ginnaaw gi ak sa dënd bi, ay tànk sax bu ko yëkkatee nga gàddu ko, ngay dox ak moom ba 2 ans après mu bëgg fa nga nekkoon nga nekk fa, dana xam ne yaay jiital ko. Ñu ci xalaat bu baax. Am na loo xam ne Yàlla képp a ko nangu, bàyyi leen ma ma yor ko, jàppal li ma la wax, yor leen ko ma yor la leen, yoral sa bopp ma yor la la, dem ba yàgg mu ne ko bàyyi ko waatal ma yoraat la, Yàlla képp koy def. Ndax mën nga fiir li ma la wax? Ok, ku dul suñu borom foofu doo fi aw. Bàyyi leen ko ma yor ko, Mooy ab liir ci biir yaayam fu ko yor la Yàlla. Fekkat lépp lu mu soxla ci biir ndeyam suñu borom daa fexe ba mu jot ci. Da ngaa defee ne dafa am jigéen wérul ji mbàcc li moom moo ko bëgg moom. Liir baa ko commandé. Saa yu commandé ni li moom laa bëgg a deseeroo suñu borom dana xeetal yaay yi ci wuti li nga macc. Noonu la tëddee. Fene màdd ji xale bi lekk mu amul njëg te tàyyi naa dem bitig ba moom. Su ko bëggee ci biiram rek suñu borom xiirtal ci ndey ji xel ma tey doo ko wuti. Waaw, suñu borom koy fekk foofu yoral ko boppam lépp lu mu commandé foofu la koy defee. Nga xam ne lekkatoo sa sakos bopp. Fi ne li jigéen wérul di dunde saa yu amee doom boo ko bëggee jox mu bañ. Màdd ji ak li ngoon ji ak taw ji suuf si ba mu koy lekk da koo tëyu boobu daam koy commandé ci biir yaayam. Loolu mooy toogal ma yor la suñu borom moo koy waxal li nga bëgg rek naa fexe ba ki nga nekk ci biiram dina ko fu mu ko war a mën a amee ji. Booy dox benn mama mu ne yor leen ma yor leen mooy saa yu juddee mu ne ndey ji yaag baay bi jàpp leen ci ma jàppale leen ci. Waaw, moom daa judd rek fekk fi meew mu ne ndey ji acca defal naa dem sàq jàpp ci ma jàpp ci mu jox ko ko jàngal liir lekk lu Yàlla du yaayam de. Waaye fi na ngaa yaakaar ne fi ne nii sere lekk bàyyi ba jënd ca pharmacie ba ca baaxu bàyyi bee for force la ndax kii loolu la mën a jëli bàyyi bee obli yaay Yàlla obligé baay bi. Waaw, koo xam li mu bëgg yëpp mi ngi koy defal boppam. Tey su ma la wanoon misaal man suñu xaadim kat nii li mu bëgg lépp ba mu xëyee léegi mi ngi ci su dee xaar ma jox ko mu joxe lànk na ba mu mënagul laa ko daan def. Taam soxna ma ne ko demal andi ma fay bor bi li mu bëgg lépp mi ngi koy def, mi ngi solu, mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi diw du ko wuti. Koo xam ne loo soxla mën nga koo lijjanti sa bopp te dégg ci sëñ ba te buñ jëmee ci Yàlla nga ne sëñ bi lay xaar. Moo dal taan sa tumi moo dal fi ne nii maram ngay mi toog ak keneen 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 boo ko tuddee rek ñëpp laa tudd. Pourquoi ça Pastef bi nga laaj ab sa njaay bi matal naa bu yàgg te ñëpp dañuy kaajee képp kat ñoo ñoom fa ñoom ñëpp dañuy yalwaan lu tey ku ne matal yalwaan fajal sa bopp kan ngay xaar te li nga bëgg a def yaa ngi koy def taxaaru sëñ bi. Sëñ bi fi mu la war a féete yëpp féete na fi. Waaw, weer téeméeri sëñ Tuubaa yii nga di ko ci xaar mënul nekk. Bañ a ka dama ko doon def sax bisu ak te mu xëyee si ne ma dimbali ma ci kii bi dama ne pat faale wu ma ko ndax fas ma ko yéene. Dina dugg bàmmeel, dinaa dugg bàmmeel te ku dugg bàmmeel sa jëf nga fay fekk. Man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayhaa wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiidiin. Boo ku ci ne boo seetee sa bopp rek ñaari fan yi fere nga loo xamante ne moom multiplier 1000 francs yi. Est-ce que ci Yàlla la jëm? Est-ce que ci àdduna la jëm? Est-ce que sa musiba la jëm? Foo ngay xool man naa am man foog naa sama alal dugal ko foo xamante ni amul benn njariñ mbaa am nattu la sax ci man ba noppi di yalwaanal Yàlla. Yow Yàlla la ab sarax nga ko yéene. Gis nga ne wolof mooy wax ni te wax na dëgg de ku demul àllarbay Muusaa dem dibéeri Firawna maanaam la xat xalaxnal insaana fi kabat la wax maanaam genn ginnaaw guy doxuk neen fii ci àdduna amul fokk am lu la conditionné da nga koy nangul Yàlla wala seytaane teg la ko. Te Iblis dafa saay-saay gis nga bu la waree lu ko neex la lay dawale benn du la ci arrangé nag waaye for force dañ ko def ndax yëpp ci force nga lañ la koy tege war naa lijjanti de. Waaye bu dee Yàlla moom dafa normal suñu borom dafa sérieux lu jar a bàyyi xel la. Kon loolu benn junj la pour wax leen ni nañ dox nasrulaay gi ci kattanu suñu borom duñ fi sumb lu sottiwut. Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur parce que loolu suñu borom la loxo bi Yàlla la bu mu tàllal jëme ko fii dara du taxaw. Man ñii sax defi nii sama yoon nëw ci ñooñu la woo bi ñu la woo tàgguwul ma ñeneen noonu ñeneen noonu te bu ñuy jëf dañuy tëb jaar ca kaw dugal ko ci biir. Bi may génn léegi maa ngi ay soxna loo si dëkk kooku ñu toon day jóg dama xool sama téléphone mu ne dama joxaale na ma soxna Mariam rek mu nga ca kokki maa ngi fii xoolal ki la woo léegi soxna Toye moomu Tàgguma te pourtant may jëwriñam balaa fekk fa ngay nelawee wax ak yow. Am na ñeneen ñu mel noonu ñoo xam ne bu ñuy jëfal Yàlla fii Yàlla ne lañ koy def. Te am na ñu Yàlla suñu borom may ba seen bët yi xippi. Assane mii dafa dem benn place fan yi passé, ma ne dareet rek di am lu may laajte, kooko ne ko yéen waa Nasu suñu wàll ci mis wi nga xam ne image yi tas na ci àdduna bi, moo ma ko doon wax moom bi mu ñëwee. Tey yéen lañuy xaar, yéen ñuy jox reer. Da yaa ma ko wax. Àdduna bépp ngi leen di gis. Waa jëf joo xamante ne ka ca ajak jag musu fee teg tànk, boo tegee ba loo ne bëgg caane yow nga ne fii. Baye Cheikh ni ko waxee léegi, bu koor gi 30 jours la de, bis bu ne 80 bool ngeen teg ci suuf, ci fii ci suuf la ca kaw xamul nu mu toll. Daana nga bokk ci biir Nasru di ko seetaan te bokkoo ci, gisuma la mbaaw. Jaami Yàlla yi suñu borom wax ni nit defaluma ci kaw suuf lu ma gënal tooyalal ma resu sama jaam, du ma ko gàntu ak ñaanam. Yàlla ko wax de, ñaanuk borom res wu tooy mooy guux guux boo guux ci kumar. Borom bi nee na bu waa ji teggi kaas ba bu waxee ak man ci yow ma def ko. Borom ma ko wax. Rasulullah alayhi salaatu salaam nee na fexe ba diigal benn tib ci mbàqu aju xiif, nee na gisul lu ko gën àdduna, gisul lu ko gën alaxira. Yonent bi ko wax alayhi salaatu salaam, te moom wax dëgg la. Defu da ngeen def ko te yéen toppatoowu leen Masamba mii, amu leen ci xeej ak seen di wolof di wax. Xam nga ba Sëñ Tuubaa di wax ni yaa xayra dayfin xat ata bil bisri wal madadi, di ko accueillir noonu ahlan wa sahlan wa tarhiban, du loolu wax bila xadadi. Sëñ Tuubaa waxul woor kese, woor for force la, woor du lu ñuy négocier. Ah, man sahida minkum sahra falyasum. Weer ku mu fekk ci kaw suuf, Yàlla suñu borom nee na waxtaanuma ci, wooral la wax. Soo ko deful yàgg Yàlla da lay yit mbaa condition yu wéree tax nga ne wóoruma mooy ay ngànt, te Yàlla nag xam na ngànt moom. Kon ku ne defuma ko parce que damaa sa damaa ji ci kanam suñu borom nga koy lijjantee, du yàgg ñun ñiy dund ci kaw suuf. Mais Sëñ Tuubaa waxul, dafa wax ne nañ ko dundal weer wi, weer wi nañ ko rempli ba mu fees dell ak yiw. Sëñ Tuubaa fop jëmmi weeru koor dalal ko ahlan kaay ak sil fii nga xaj, wa sahlan fii ku te yaatu waxal li nga bëgg, wa tarxiban dama lay berndeelal gaa yi koy def. Sëñ Tuubaa ko bind. Kon dundal weer ngeen def ren, waxuma woor de, woor woor la tudd, mais dundal weer wi. Lu wóoree ni weeru koor moom 28 jours, 29 bi muy takki bagaasam da koy boole dox ak gestu naan fii ma jógee ne moom bëgguma fee jóge. Weeru koor da doon tendeefal ak gestu kër gi, Yàlla xam na ko la. Moom bi muy ma 29 jikkat ni jooy ne fii moom weeru koor gàddub saagam di gestu nag te naan kon nii lay demee rek, noonu la ko doon waxee, ndax fu mu ñëwee ëllëg xamu fu mu dem lu mu fay fekk. Loolu moom la nekkoon. Waxuma la weeru koor, mais gan yi la weeru koor andil. Xool xool bala balaas bi rek nga xool. Am na benn image bu ma yor nii, xaw ma kan moo ko jox bi mbooloo mi bari mi génn, Baye Mor May mii. Maanaam bi ma ko xoolee gis maanaam mu mel ni Màggal Tuubaa nit ñi bi ñuy génn jàkka jëm si nii. Gan ñooñu la weeru koor ramaseel ca àll ba yët la ko, te weeru koor ñoo la ko yët. Bu weer yi jàllee moom fa war nay ganam delloo, parce que moom ñibbi na moom weeru koor. Nga ne weeru koor dinaa la woor, daanaa la dundal yow ci jàng Alxuraan guddi, daanaa la dundal ci jàng fulku bi, waaye gan gu ñëw ci sa ngan gi dinaa ko ganale. Est-ce que seet ngeen li ngeen doon def? Yow weeru koor gan gu ñëw ci sa ngan gi dinaa ko ganale. Te weeru koor moom ab saagam dong la fi indi, yorul maanaam ay rabattement yu mu yor, nga ne ko ki tax nga ñëw fi bàyyi ma ak moom di dukki dukki 10 heures ci suba ba ban heure? Xam ngeen ne loolu dafu leen sax ba xam ne Yàlla da koy bàyyi noonu. Am benn morom jaam xoole jàpp ne kii dafa fanatique, daa xamul li xew. Non, xamul li xew. Kon weeru koor du lu ñuy woor, man nga weesu nan foofu, dañ koy dundal. Man saama ramadana imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taxaddam min sanbi wa ma taaxara. Rasulullah alayhi salaatu salaam nee na, Yàlla nee na moom bu nee dara sa kër nga accueillir ko ba pare rentré ko, laaj ko lu mu bëgg, Mën na nga xanaa nga sellal ba keroog fi jógee, ndax man yu bon dafa may alerte. Weeru koor loolu lay wax ci saase. Bëgguma dégg lu bon, bëgguma koo gis. Nga fas yéene gëmm sa bët ci lu dul noona, téye salaame ci lu dul noona. Ne ko ak lan? Mu ne ko nag nga fexe ba ma bég, ay son yu neex laa bëgg a dégg. Weeru koor loolu la lay imposé. Nga ne ko am na fi wuti sonorisation, wut ay jàngkat, wut ay fitasukat, wut ay sañsekat pour moom. Noonu la ñuy wooree. Su heure am day jot si nga ne ko dalal gaa ñi ñëpp ko yaa leen fi indi, xaaral ma berdeelal sa gan ñi. Nga xam ne koo ci berdeel suba ak jam danaan fa weeru koor ne fa laa jëm. Gaa yi fu mu doon wooree ca marché ba ak fu ne, waaye bu berde jotee fu ñu jëm. Loolu jar naa xalaat, maanaam fan doon woore du ko fa xaar, fa berde weeru koor jëm lañ jëm. Te kat woor fu ne teg na foofu saagam de, waaye est-ce que ñëpp ko def ngeen ko def? Looloo jar a laaj. Bu boobaa di nga xam ni nga def lu mu doon. Dama ni adduna bépp ko doon defandoo. Sénégal daa yaatu. Waa ji woore ca marché ba, woore ca mbedd ma, woore ca grand nangam. Ren Thiès quartier bu ñëwul Nasru amul.
Dëgg la.
Soxna sa yaa ngi xool àjjuma yi. Xam nañ leen a xàmmee buñ jullee ñoo ba noppi rek damay wax bàyyi dem ba gisal gan yi waaye weeru koor yi.
Maa la ko wax yeewi leen.
Te kat fu ne fa daan woore, waaye xam ne fi weeru koor bu am baas. Magasin weeru koor yi xam nañ ko, dundi weeru koor yi xam nañ ko, ñiy teral weeru koor di ko toggal xam nañ ko. Yii da ngeen ni ngeen ci xalaat nii, maanaam du sens xaas la bu leen Yàlla may. Yàlla xam na loolu. Xoolal keroog bi ñu egg ci suur yu mujj yi, bu ne Allah li julli réerée gaa yi dana songi bool yi. Kon jullee wu leen fi. Koor gi moom quitté na ci ngoon gi, bañ ko songee Yàlla ni foog ngeen arrêté bañ noppi ni ñuy def. Kon xam nga ne weeru koor daa amoon gan ñu fa yoo xam ne loolu fi baax nga fa seeni ko jëflante ak moom. Su boobaa da ngay boole pay Asan Kan mi tax nga di ko def muy ngërëmam jëmmi Sëñ Tuubaa ji, jëmmi Rasulullah ak jëmmi Yàlla suñu borom ak weeru koor. Cinq salaire ngeen di tuuse. Ndax man dégg naa ci. Moo tax may dabaatal bu weeru koor jàllee ma seet sama jàmbaar yi, ndax maa ngi ci fulku bi jàng ngeen di ma wër, nekk ci li ngeen war a nekk. Waaw, ñi nga xam ne ñoo tax man Nasru moom turam egg na foo xam ne nii, ndax gars yi fi ñëw ñoo raw ay RFI de. Buñ génnee dañuy commentaire.
Maa la ko wax. Te la ñuy wax day doon dëgg de.
Ah, dafa am ku jaar côté mairie, am na saaru foire bu fa am. Sëñ Daouda Kane fekk fa ñuy jàmbat ni ñun dañoo sonn ci weer bi, ndax li ñu amago si néew ci bénéfice dara, te bu ngoon bu leen nee xanaa xamu leen Nasru. Soo sax dafa bàyyi koo ñëw ba ëllëg ba mu fa delluwaat ñu ne ko yow nag doom xaw yeex nga fi ñëw. Ñooñu Tëngéej lañ dëkk. Yàlla na Yàlla defal tawfeex sutura. Waaw, mooy ñooñu. Loolu mooy liggéey bi ngeen doon def, monsieur Matar, pour wax la ne lu rëy ci Yàlla la, rëy ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye weeru koor dafa am ay bokkee boppam yu mu waral boppam moom, yoo xam ne moo ko moom. Ku ko dundal bu ëllëgee mu dundal la. Moom moo wax ni moom weeru koor, Yàlla suñu borom dama lay ñaan bu ëllëgee ñi dem àjjana ñëpp bu taxawee may ma sama quota bopp ñi ma doon woor, sama bunt bi di rayxaan te moo gën a rafet ci porte àjjana yi. Bunt bi dàq ci bunti àjjana yi, fa rawhun wa rayhaanun wa jannatu nahim la Alxuraan wax, du mu suratu Waaqi'a. Parce que boobu sëñ bi duggee fa jaar na lu ne, ndax lix la foofu ngay jaar booy dugg. Moom moo ko demandé suñu borom ni ko may naa la ko. Weeru koor dafa wax ak Yàlla suñu borom ni ko ci ma dund jàpp weeru koor bi nga xam ne maa leen waxoon ni daaw dama bëgg bu del see dundale ko à la façon, ndax commencé woon nañ ko ci kaw soxna Jaxate ñoom ak équipe am bu tedd bii. Yàlla na Yàlla yokku leen wér. Ngeen wàcce ko ci suuf. Loolu dafa rëy, dafa am solo. Yàlla nañ ko fekkewaat te fekkeeti ko. Moo tax ma suppi siyaaru sëñ Asan Kan weeru koor, maanaam nduutu siyaar sëñ Asan, ndax ne woon naa leen awuma ci man lu jar siyaar, waaye siyaaru weeru koor si sëñ Asan nga xam ne maanaam dundal weeru koor la. Sëñ bi lekkal nit ba mu regg, Nga naanal ko ba noppi wodd ko. Waaye si foofu ngeen mën a yem. Ah, bariwul de. Nga min ne bu ñu fexee ba woor ko, mën nañ ko bañ a dundalee. Suñ fexee ba dundal ko nag, mën nañ ko bañ a naanal. Suñ ko naanalee, mën nañ ko bañ a woddaleel. Te lu ne am na fii. Mooy li soxna sa wax li ca weeru koor wala. Gis nga la ñuy séddale yi fekk nekku leen fi. Te mu wér ma ni seen xol a ngi fi. La daloon Seydina Ousmane ca Badar moo ne ci yéen. Waaye xam naa seen coono yaram. Fii la ma kenn wax keroog bi seen xaarim di ñaan ma mer sekk de boo nee mu ngay jooy fa mu ne fii la ma ko doon waxee. Ndax ni mu bëggee lu baax.
Nga bëgg lu baax.
Waaw. Moo tax ki nga xam ni moo la man ci waar wi, man la ci taxawaay bi, man la ci lii mu nii li muy def nii, kooku buy séddale da nga koy jëkke. Man waxuma ne yéen, waaye dama wax ne màgget yi nga mënatu la ñëw sax gàmmoog yeneen, damay wax ne seeni cër na leen fekk fañ ne.
Dëgg la, def nañ ko de.
Dañoo daw ci waar wi ba teer. Barki démb nga yóbbu mer nokkas. Ba mu jotee da ngaa ñëw wax, dama la ni fii la nekkoon, ma li ko dal dal ko, nan ko Sëñ Tuubaa.
Taxaw ca.
Donte xamoo ñi mu jur ñu mu doon.
Déedéet.
Ñun suñu relation moom la ñuy dox.
Démb dong la nga doon jikkaat.
Waaw.
Taxawaay ba nga ca taxaw kenn du ko ci am.
Waaw, parce que daa ñëw ni la jox naa la sama bopp. Te gis nga nit buy dénkaane boppam, lim man taxut de, la mënut a tax. Li nga man kenn di ki dénkaane sa bopp. Te kuy dox ci kaw suuf un jour di nga ñëw loo xam ne li nga mënut dina taxaw. Koy wut kilifa nag, parce que loo jàmbaare jàmbaare, ngóor a ngi ci ginnaaw laaj, laaj mu ci ginnaaw ngóor. Te sëñ baa waxoon ngóor a eggul ci ne laaj de, te ku ci dul jaar amul bu sa fan guddee. Su boobaa am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amul am nga solo. Bis boobu noonu, donte benn bëccëg la, jar na wut kilifa. Lu ko mooy làmbaay ñaaw. Loolu moo fi ne. Ñun dund nañ fii ku tuddee boppam taalibe ci kër, mu génn àdduna 24 heures ñu bàyyi ko fii ci kaw sara mu toog fi. Xam ngeen ci dara. Boo nee boo wooyee ay kilifaam, doo xam sax lu ñu lay wax lu mu doon. Loolu jërul, loolu ko jër, loolu taxul nit di ànd. Ku ne bis ngay xaar. Maam Boussa ñu waxoon fii ca hôpital, soo fi naree nekk fi di fatigué, nañ ma yóbbu léegi ma fekk sa baay. Loolu la wax moom. Mais mardi, mercredi, jeudi mu dem Touba. Loolu ndimbal la koy maye. Nga xam ne sab sag du sàgg ko ci kaw suuf, sa sutura du sàgg ko ci kaw suuf. Maanaam ndimbalu Yàllaa koy joxe. Moom la ñuy wax tudde xusnal xitaam bi nekk salaatu nariya. Loolu jar na wut kilifa. Waaye buñ jàpp ne suñu wér gii day continuer, buñ jàpp ne suñu man gi day continuer, buñ jàpp suñu tal gi day continuer, relation yi nga xam nii amul benn solo du continuer. Bisa ngi ci kanam. Te yaa koy préparer sa bopp. Maa la wax loolu. Jombul ku góor, ku jigéen, mag ak ndaw, da nga koy préparer sa bopp. Sinon bis dana ñëw fa nga ni laaj, nga ni laaj, waaye bala ngaa dee àdduna bépp xam ne sab sag saagi ko da tax fa nga jëm xamoo loo fay fekk. Lu jar a waajal la. Mooy muy ànd bu baax, wut kilifa gu mat kilifa, tey sukkandiku ci jëf ngir jëmmi suñu borom, ngir sa lépp jag àdduna. Xam nga am na ñoo xam ne seen dem àlaaxira da ngay dal xel fii ba nga fay jógee, parce que préparation yi mooy tax da ngay rafet njort ci moom. Bis bu Yàlla ñëwee musta déplacé wu nag waxin la, waaye lépp jag ba bañ jox la sa borom jar na préparé. Waaye Yàlla ñëw ku nekk di gestu, ah, lu ngeen ci xam, comme doonoon ci gaa yi, ku ko doon kafin, maanaam fu nekk ñu wiiri wiiri jëm fa, te yow dema ko àlaaxira. Waaw, boo eggee foofu looy teeru? Lan moo lay teeru fa nga jëm? Bàmmeel bi ku fa yóbbuwul jëf ju ñu xam di nga xam. Amul ma amul ma dem ba bul ndaxante. Bu dee jege Rasulullaay tabatee daa Abi Lahab a ngi fi, lam fekk bàmmeel xamul lu mu doon. Abu Jahil mii mook Omar ñoo daa ànd, bu dee ay xarit ngay jaay. Omar tuub moom muta mooy ki Aliyu reyoon, seen Aliyu. Kon ay copain ki copine amul njariñ. Booy xaritoo, xaritoo Yàlla, xaritoo jëf ju baax. Boo ko def musul am. Ah, kon nag foofu la affaire bi nekk. Kon lii ngeen doon ne maa ngi ci gën a jox ndigal siyaaru weeru koor. Ku jëf xam ni jëmmi Yàlla dundal weer wee tax nga di ko def. Départ na de. Booy seetlu première fulku bu Yàlla ko Yàlla dolli wér, sëñ Santoore. Audio baa ngi sama téléphone.
Moo ko doon jàngal boppam, ñett nit ñoo ne ci wetam. Yow bi nga départ rek léegi, xoolal mbaar mi ni mel, Yàlla teg na ci loxo. Da ngay xool maanaam occasion yi la suñu borom defal, nga gën a góorgóorlu ci suñu borom. Ku ne sa xaqiiqa, sa pas-pas, bu Yàlla intervenir ca la lay fekk. Nit da lay jëkk a xëy, nga xëy romb ko. Waaw, pas-pas a koy mayee. Cëri Yàlla yi Rasulullah yoroon sallallahu alayhi wasallam, lim ci teg ci loxo Xaadimu Rasul, Maam Seex Faal tonni ci lim ci tonni, pas-pas a ko ko may. Maam Seex am na ñu mu fekkoon ci sëñ bi, am ñu ko ci fekk, am ñu ñëwandoon. Ku lu tax meluñu ni moom? Pourtant nit dong la woon comme nit ñi de, pas-pas a ko yóbbu. Wala maa jooy jàpp ngay wopp ay wilaaya di teg. Bul jëndi wilaaya, jom laa wax, jom. Jom dafa am solo ak fit. Luy wilaaya? Wilaaya dëndub ci nekk képp la arrangé. Waaye bu nit ku rëy lu wilaaya gi rëy rëy nga am jom, da nga koy dominer. Ñu naan waa ji de sëñ bi morom kee, fekk booba sax moom wali wu dem arasaka ñëw la, mais da nga koy romb. Sëñ Tuubaa li mu am nii, yaa man wahabta li ujooro rusuli. Xoolal 124 000 anbiya, ñooñu tuutiwul de, 124 000 laa la wax. Xool li fi nekk ci ay wali yi, anbiya yi. Boo jëloon kenn poosé ko, peese ko. Sëñ bi xoolal ma Muusaa lim daj diggante ba Firawna, génn ko dëkk, xare, dugg ci géej, lu ne daj na ko. Jëlal Ibrahima, sawara wa la ko dal ca soxna sa, lu ne daj na ko. Jëlal Yusufa, kaso ba la ko daj. Maanaam ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa ni li ñu am ñoom bu ñu ko dajalee ba teg ko, man li ma am ëpp li ñu am. Waxul kenn de, en global la wax. Yaa man wahabtali, Yàlla yaa ma may ujoo rusuli, mboolem prophète yi bi ñu jaamoo ba nga nungul leen li ñu leen fay ba ñu di ko kaañoo, suñ borom nee na maa daa dajale ñoom ñëpp. Ku naan nga million 124 000 la, mu fob 124 000 millions man jox ma, parce que jëf naa seen jëf. Maanaam loolu, maanaam nitu Yàlla mën na am lu yonent amut ci boromam. Taalibe bu farlu mën na am ci Yàlla lu ëpp sëriñam amut. Da ngaa leen fi ne Sëñ Tuubaa mi jox maam Seex Faal li mu ko jox, Sëñ Tuubaa ñemewul li Seex Ibra def, bàyyi julli, bàyyi woor, ragal koo ko tax a tàbbi ci ndox mi di. Sëñ Tuubaa mu dugg ci géej gi, ñi mu koo bañ a def, lu tax Seex Ibra ñeme ko? Te ñoom ñaar ñu bokk fu ñu leen di bokk, kee sax féere ko penku. Parce que dafay maye loo xam ni ki la jiitu mënu ko am. Moom la arab di lépp ni bari aana looy jële ci dex te mënoo ko napp ci géej, te géej ëpp dex. Lu tax? Xam nga fi ne jën bi ñuy wax colère nii, loolu ko ci géej seet buy dugg di faatu. Lu tax géej dex mën ko encaissé moom? Ah, am doon naa jar naa seet. Dafa am benn waay bu ñuy wax soxmaat, xam nga ko? Déedéet, yow dëgg wolof. Waaw, fu mu génne? Ci géej la génne. Ñaataat la fa am? Dugal ko ci potu kaasu ndox rek seet. Géej ëpp doole, mënta seeyal xorom, waaye génne ko rek def ko ci benn kaasu ndox. Xorom dana ni lu ma doon wut fii. Nga xam ne kaasu ndox li mu mën ci xorom, maanaam géej mënu ko ci. Yooyu dama leen am lu leen wax noonu rek. Yoonu Yàlla ku la gën a farlu wala man. Bul seet kaala gu ngandak, kaan bu réeg, sant bu réeg, sikkim bu gudd ak caaya ju gàtt ak déedéet, parce que fay mayee ci Yàlla li muy mayee du yooyu. Du yooyu. Yonent Yàlla Yaxya fii du garab lañ ko fekk boole ko garab ga daggate boobu yonent. Sëñ Tuubaa takku na ko ci garab. Waaw, kee dee ca garab gi, kii dund ci garab gi, te kee yonent la, te kii waliyu la. Loolu ngay xool, pas-pas lu mu la may ci Yàlla mën na la ko may. Abubakar Sadiq, boo toppee rang bi kilifa la ci Sëñ Tuubaa. Seydina Omar, boo ko toppee kilifa la ci Sëñ Tuubaa, ndax doon na ñaan mel ni ñoom. Est-ce que li mu réalisé moom mouridisme, maanaam taalibe Abubakar boo xam ne maanaam kan la? Ah, ana taalibe Omar ak Ousmane? Boo tegee seen mouridisme rek suñuy sëriñ lañu, waaye kan ci ñun leen tërbiye? Kan ci ñun ñoo leen jox addiya? Mbaa yëg nga ne sërif yi ñuy wax nii Ma ne ci Fatima yi ñoo ci valable. Ñu juddoo ci Fatima. Fi ne ku ci bàyyi Fatima wut keneen ci gaa yi àndoon ak moom du sotti. Sëñ Tuubaa waxuma Mbàkke de, demal ci Fall, demal ci Kan, demal ci Sugg, demal ci maanaam sant wu ne def na ci lu mel ne la nekk fee. Te fii moom ku juddoowul ci Fatima bokkul ci sërif yi. Loolu jartul lijjanti. Fas fa koy waral. Bu sët yee ñun de fu ñu toog màggal ak gàmm da ngay borom kaala gu weex yor garam bu dënn bay feeñ ñu la addee sërif. Te ku Sëñ Tuubaa du noppi ci kenn ngay maa jàlli fenn. Moom moo wax ni sama batt bi fees na dell ak meew, du ma nàmpal kenn ba noppi muy maqaat suuf. Koo dégg ñu ne Sëñ Tuubaa noppi na ci moom mu nekk ci dëkk bi taxawaalu, dama lijjantiwaat affaire ba. Maa la ko wax. Baye Moussa ko wax, ku yebu tax ku yebu ma bàq baa ngi terewul ndax wal mi dem na fu ne la wax. Sant wu ne, sant wu ne ba ñoo la gën a muus juufeen yi dugal fii rek tund wii ngeen demoon set. Waxuma sikkar waaye dañ laa gën a gëm, dàq laa jëf di tedd ci Sëñ Tuubaa. Te barke dem lañ bàyyi ko ci seen tax yooyu de, waaye ban fa tegee tax ya teg fa seen bagage te laxasu xoolal cër Yàlla yi yor te ba àjjana nag noonu la ñu mel. Ah, dafa am benn waay boo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy sëñ bi cuun te daa te yoroon tamay bari. Balaa naa barke démb suñ cosaan nangam, mais xool ko tey, waxuma ne moom dem na bu yàgg, xoolal ginnaawam rek li fi xew, teraanga ji ngir jëmmi Yàlla. Te koye bu baleen noonu ndax nit lu mu deful mënu ko dindi. Yàllaay dogalee noonu. Xam nga loo am solo, fexeel ba bokk. La sëñ ba Sekk am di Sekk jaar, xuma sëñ Aliou Sekk jaar waxoon rek kere ba muy ñëw ci ku tedd ki, daa fekk sëñ Tuubaa seexal ñi muy seexal ba moom kaalawu toog nga xam ne pare na ci. Mu ñëw jébbul ba noppi ne ko affaire bi foog ñu tàggat daggaat takku gi takkaat ko ndax daay bokk. Ndax bokkul ci mag ñi. Ñoom maam Thierno ko mag, ñoom maam Cheikh Anta ko mag, maam Cheikh rek ñoom génération bi sëñ Tuubaa doon defar pare na. Ba defar seex yi, seex yi taxaw taxawaat mu romb fa seex yi yëpp ñëw sëñ Tuubaa jébbul. Loo bëgg? Mu ne ko xanaa ni nga def ñëpp nga def ma ne sëñ Tuubaa ne ko loolu daa wees, mu ne ko kon nga takkaat daggal kii bi say bi nga takkoon pour séddale wootal ñëpp ñu ñëw ci nga daggaat ko ndax daay bokk. Loolu passif la. Sëñ bi wax wax mu ne ko daal mënta ñàkk, du ma nekk nga ma diwoo ma def nangam, yow mi def ni yaa may def. Sëñ Tuubaa daa engagé wu waat tarbiya ko. Sëñ Aliou Seck, sëñ Aliou Seck yaa ngi woo Seck Seck nii ngi dégg. Loo ci man parce que fa koy mayee ba fi mu toog nii di wax ku man ci Yàlla yaa man. Affaire bi yëmul fenn de, ba ca kay mujj ñëw ëllëg nañ ko xamee noonu. Ab ragal rek moo dul jariñu ci Yàlla ak ku wóoluwul Yàlla. Gëm Yàlla wóolu Yàlla du benn. Suñu borom dañ koy gëm boo noppee nga wóolu ko. Foofu la affaire bi nekk. Kon maa ngi leen di encouragé bu baax ci jooj jëf, di ñaan suñu borom Yàlla dimbali jaam Yàlla yi dañ am sensu di dundal événement yi religieux yi. Weeru koor surtout day du rëy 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 rëy. Te fii kat lu passé da nga séentu leneen di ñëw, lu eggul kenn du ko tudd, waaye ni ngeen di dundalee weer wi jamono ngeen benn événement diine ngi ñëw, na ngeen ko soogee noonu ba bu ëllëgee nga xam ni Sëñ Tuubaa ko wax fii keroog ci fulku bi, dafa wax ni àdduna suñu borom jox na ma siroom. Dégg leen bayit bi, ñu naa kii li muy wax ni mu tas ko ni siècle yi, siècle bu ne ñëw na ba ci kanam sama kanam taxaw ne ma waxal li nga bëgg ci man, ndax bopp 100 ans bu ne suñu borom day wut mu jaddit. Sëñ Tuubaa ne ko mu jaddit balaa soxla saa yu 100 at yi jeex ka koy yeesal jox ma mu dagaase mu indi at yi. At mu ñëw ni ko 12 weer laa am, 12 weer yi événement yi ci biir mooy yii Tabaski, Korite, aj Màkka, ñu lim ko. Sëñ Tuubaa ne ko bis bu ci nekk ca yooya la cay jariñ loolu laa bëgg a jot, mun ko jël. Xoolal loolu fi ne ci aj Màkka la Sëñ Tuubaa demandé màggalu Tuubaa, nga xam ne fi ne moom rabul masrixi wa rabul maxribi, maanaam kuy aj Màkka ku nekk ba yéemu fa boo fa jógee ba wàccee Tuubaa ni même chose, wàcc al daariya kal madina. Xoolal loolu mu ci la dugg ci biir weer yi lijjanti ko loo fi gën la, mu ne ko ajuma, mu ne ko jox ma jumaa yoo xam ne kenn doom jumaa yu ni mel. Ñoo ko dugg ci biir journée yi laaj waxtu yu juróom yi fulk bee ko doon wax keroog Waxtu wu ne sirru ba secret ba Sëñ Tuubaa nee na laaj naa ko Yàlla. Dem ba ci bis yi noonu la ko defee, waxtu yi, seconde yi. Waaw, kooko mën a ñaan. Bu ñaanee pare dem demande, suñu borom da ko wax ni ko man am na fi, waaye lii koy maye. Mu sóobu ba am njariñu loola. Jàng nañ ko kere ci ful ko. Loolu mooy pas-pas. Xam nga ne Xudar su ne bay jombal Muusaa ci géej, te Muusaa di yonent, kii di waliyu, da nga xam ne Yàlla lu ko neex def. Lu yoon léeg-léeg gis transporteur bu mënta dawal te moom moom otoom di, waaye te sëfoor daw di ko wër nag moom fu mu jëm sax mu yóbbu ko fa. Yàlla mi may sëfoor mu am lool, transporteur xamul ni gogg naa ko defal ndànk rek la ci man de. Koo koy suñu borom tabaaraka taala dafa bari ay bagages. Kon waaw, mu ngi noonu. Waaw kay, xam nga loolu mooy li fi nekk. Yor du jeex ba noppi suñu borom ci biir sa biir emploi mutti koo xam ne moo la gën a compétent ci lépp. Loolu daal Yàlla koy doxale. Kon maa ngi soññ ñëpp ci aw doxin, di ko ñaanal ñëpp, soo soññ ñëpp arrivé. Man sama problème mooy ku ne sukk sa kanam façon jaayante ngir jëm Yàlla, nga yéene ñëpp jàmm te mën a fexe ba ñëpp am ko. Xam naa ne loxo Yàllaa ngi ci, waaye neexuma. Soo soñoon loolu noonu du am, donte Yàllaa koy dogal nag. Ma soñoon Yàlla may ma man ñi may ñi sama soppi yëpp am ndamul àdduna, am lu àllaaxira. Bu defee programme rek suñu borom ma xam ne looloo ko neex, d'accord na, waaye su ma soñoon loolu mooy am. Waaye am taalib boo xamante ni da ngaa fasante moom ko ngir jëmi suñu borom, mënoo ko jëmee gauche, mënoo ko jëmee droite, bu ko nekkee nooy def bay fay ko, ku ne si jëf nga am. Kon bii loolu mooy mbir mi. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, maa ngi leen di soññ. Dafa am benn waay bu ñuy wax Iblis, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndeysaan, maa ngi gis sama téléphone léegi may génn, soxna Marine Konaté moom di ma laaj benn laaj lu am solo la pour ñëpp. Dafa am ko wax ni ko Iblis dafa ñàkk jom, bu ko ñàkkee ponkal la de. Ñàkk jomam googu loo wax ba ngeen góoboo yàq moom ba mu song la, da nga xam ne bu ñàkkee jom sa diggante sa borom it jàmbaar la sa diggante ak moom. Yont Yàlla Muusaa la dajeel, ne ko yow kat dégg naa ne da ngay wax ak Yàlla, moom ku mu jéemal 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 mënalu la, xarit la lay def, parce que du découragé. Bu la jéemalee jéemal mënalu la, mu def la xarit ku mën a doon nag. Lu am solo laa lay wax, ndax jéemal na Muusaa ca biir pale ba, Muusaa lànk gëm Yàlla, te pale bi lépp lu neex a ngi fi. Bu fexe ba mu fekkee xeexub jàmbur mu dugg ca ba nit ka dee, Muusaa teewul gëm mu gëm Yàlla. Ndef Iblis weer na ko ba Firawna nañ ko jàpp rey ko. Ginnaaw bu nekkee ci pale bi léegi mënu ma koo daaneel, léegi nag def na giraawal nañ ko rey beneen ma noppalu ci moom. Iblis moom moo wax loolu. Muusaa génn dëkk ba dem Madiyana. Xoolal li mu ko teg ci coono. Lii may wax nii, jëlal sa jëmm yow. Di nawetaan ak surgawaan ci ko tàmm xale ak yu ne xam 8 ans. Fi mu ko jëkk a tàntee mooy xam yegg ca pale ba, maanaam jigéen la ko jëkk a boole, fekk ñu néew doole war a root, mën moo root, nga war leen a pourcentage, te pexem Iblis la. Muusaa yëg boppam ba nungul pourcentage bi, rootal leen ngir Yàlla ba noppi del toog ne ñu ne ko yow daal ni la gisee comme maanaam mënoon ngaa ñëw nii bala ma leen a rootal ngeen defal ma nangam. Xam nga bu doon ko mel ne man loolu lay wax, comme loolu sottiwut, suñu bàyyi soxla na surga bu mag te buñ ko am doole nga ku mën a yëkkati xeer wii ñu naan nga tëjaat ko jukki baag bii am nga doole, te ñun ay jigéen nan dem xoolal li mu def. Benn doxee démarché ñaari pas ñett, Muusaa yëg ni Iblis bu ma sàggane mu daan mu dóor ba ci xeer yi, daf leen ay ñu taxaw mu leen may leen ma. Lu tax mu ne ko bàyyi leen ma jiitu ñu dem ci dëkk bi fi seen bàyyi nekk, ngeen topp sama ginnaaw. Maanaam jàngatal sa bopp. Ñun ñi nga xam ne xool ay démarche moo ñu daaneel ci xeer yi ñun. Maanaam Muusaa ba mu yëgee ne Iblis nar na fee jaar, da leen nangu ko, du ko nangu. Gisul soxna yi de, Iblis ak bakkan la gis. Mu ne ko noonu wone yoon te dëkkoo fi. Mu ne ko waaw, bant laay yor.
Su ma demee ci ñaari yoon yu daje, bu ma tegee ci bii nag sama droite bii la, bu dee boobu ngeen ne ma ma continuer, bu dul boobu ma teg ci gauche ngeen ne ma jàpp ci boobu, waaye topp leen ci man rek. Ñaari xale jigéen ñi ñoom expérience la, seen baay yar na leen, ñun ko acca.
Doomu soxna.
Waaw.
Doomu soxna buy.
Doomu sooy bu, waaw, sooy bu yonent Yàlla sooy booy Madiyaana. Maanaam jàppal ma foofu benn mbir a ngi noonu. Su doon nag naa dox leen ñu dem. Bu dee ko mel ne Amadou yenn saa yi bu lëñ kenn ne ko booy noo def, Iblis doon la ci xeer yi bu yàgg doo egg fa nga jëm. Xanaa xam ne am na ñoo xam ne bàyyi ko nañ ci nattu bu mel ni bi Muusaa daj ca pale ba ba daw, waaye dugg ci dëkk ba mu neex ñu fàtte nattu ba kon ni ca lañ doon ne. Kañ nga ciy génn? Jafe-jafe soo ci bëggee génn da ngay bàyyi yenn yi, Yàlla génn la ci. Mais génn ci jafe-jafe génn toppaat sa bakkan, da ngay gën a nuur ci jafe-jafe. Bàkkaar day suuxal nit, bàkkaar day labal nit, bàkkaar day yàq nit, bàkkaar day alak nit. Mbaa yow nuy génn ci problème ngir sa dara duxut, mbaa yoroon nga dara mu yàqu, nga dem ba fenn ngir bëgg caa génnaat dem toppaat sa bakkan, da ngay dee dem sa war a rek. Moo tax Muusaa bi mu génnee ci problème te bëgg koo solutionné, dafa moytu lépp di takk yoonam yi fii la ñu naa ko fii ba dugg ci biir kër gi. Egg ci dëkk bi, kër gu mu joxoñ ni ndax gee la, ñu ne ko déedéet, ga ca ginnaaw, mu kon de ba ca gee, ba ca buntu kër ba. Bu nee dara it ñaari soxna yi topp ci sooy bu dañu bërit jox xool ko. Waaw, mi ponkal fu mu bàyyi ko ak sama waa kër yi. Ñu dem sotti seeni paan ba noppi, ñu ne ko papa kii ñoo ko fi indi. Lu tax? Mu ne ko danoo xam ne da nga doon wut ab surga. Mu ne waaw, mu ne ko kii de mën na ko. Waaw, neen tey ngeen ko mos a gis? Mu ne ko waaw, parce que dafa def entretien ñu xool. Baag bi nga xamante ne ñun ay jigéen lañ te waa dëkk bi dañ daa mere yow bàyyi ba bëgguñu ñu root fi, tax ñu pare ba dem bàyyi dafa kenn jàppale wuñu. Bu doon moom yi duñ am doon root. Bi mu ñëwee dañ ne wan leen ma ginnaaw, noonu ko ginnaaw teg paan yi. Muusaa benn loxoom la ko ci baag bi sotti paan yëpp fees, mu yen leen yéen. Ñu ne ko ku man loolu papa, ñun sonn nañ ci root bi, jëlal waa ji. Papam ci la am waaye kii bi mu ko defee benn semaine ba seet ko ba noppi da ko wax ne ko yow xam naa ne mën naa la téye. Foo bàyyi ko? Mu ne ko Égypte. Ci fan? Mu ne ko ci biir capital ba, waaye du tudd fa mu jóge ndax boo xoon duñ ko jël. Da ngaa bëgg liggéey? Mu ne waaw. Surgawaan mën naa laa jël de, nu waxtaan. Am nga soxna? Mu ne ko déedéet. Bi mu defee ba góor gi xam ne ko boobu bu fekkee mën nga fem juróom-ñetti at di ma xëyale ko gontal de, ma may la sama ñaar ñi kenn. Moo tax ko jàpp ne jigéen yomb na, da ngaa xamul li xew. Ndimbalu sëñ bee fi ne de. Genn ngoon jox la som may la soxna ne ma fanaani te santoo Yàlla gërëmoo, boo ca toolee defee felaan xamoo li xew. Juróom-ñetti at ngay xoslu te ñu ma waxoon soxna si de, du la may ndox, du la may naan, du la yàqal reer, ndax boo ko defee contrat bi yàqu, ndax du ngeen gisante, sequ leen ko. Ca la def juróom-ñettee sax mu foofu ca dolli yeneen muy ñaar. Waaw, mu ne koo may soxna. Moo sax daj na li doo ko am la mu am. Mais pour wax la rek, maanaam ku toll noonu dem ba suñu borom nome ko ba mu doon li mu doon. Pour wax la Iblis jéemal na ko, jéemal mënuñu ko, bis si bis daa ñëw ni ko nag sa waay nañ xaritoo. Mais mu ne ko mais sama xarita yow xam naa ne daal rafetuma ci njort. Lu tax? Mu ne ko yow dégg naa ne da ngay fréquenté sa borom di wax ak moom. Moussa ni ko waaw. Mu ne ko ndax xam nga maa Iblis? Ndax ne ko xamee naa la de. Mu ne ko mais lu tax yow ñu ne da nga defarkat nga, sama digg sa diggante sa Yàlla ji, maanaam problème bi ñu am mënoo ko négocier. Xool jooju wax, yow boo waxee Yàlla mu wuyu la, Yàlla boo ko waxee mu wuyu la, lu ne yaa ngi koy réglé, man maam problème ba pare mënoo koo réglé, loolu moo ma jaaxal ci yow. Bëgg naa ñu xaritoo mais loolu daal moo ma jaaxal, ndax xanaa mënoo wax ak moom ba liñ séq jeex. Day dal nit ñëpp, nit baaxut. Moo saa ni dënn ba yàgg ni ko Allah man de sama buur bi baax jëm baax weesu na fa, du topp kenn, du fayantoo. Li nga wax nii nii ni nga ko waxee, mu ne ko waaw, mi nga fas nii as def kat la def. Noonu fas noonu gaa yi fas kii Iblis bi posé question noonu la def, woom yi la commencé la prendre def ko noonu. Rab ñaari loxo yi Ni ko sama diggante sa Yàlla ji laa bëgg nga wax ci. Bu fekkee li nga wax moom mi ngi ci moom. Muusaa ni ko ku ko man la. Boo kàddu gi daanoo rek, suñu borom daal di wax ak Muusaa comme dañuy déggante. Ni ko nee ko man awma problème mu xuloo, xeex ak rëbbante. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Daa am luñ problème lu ñu jotale woon maa ngi moom rek. Su ci mënee génn ma génn ci li ma ne, ndax maa moom sama àjjana, maa moom sama sawara, maa moom sama àdduna, maa moom samay jaam, te moom maa ko bind. Mu xañ ma victoire, maanaam ndam yi ma am ci moom, privilège yi ma am ci moom yëpp mu lànk. Loolu lañ jote. Muusaa dee ko ni ko ah mel na ni góor gi nangu na de. Moom la wax, mu ko nee na yëpp da koo moom, bëgg na nga tàbbi ci. Mu ne ko kon waxal ak moom Iblis. Mu ne ko la leen jotale woon yéen ñaar la wax ni soo mënee bàyyi da nga jàpp. Mu defaat ni as defoon noonu. Ñu pat ab diir, waaw, tontuutut waxatut mooy Iblis. Ba Muusaa fëgg ko ni ko saa yaa waxoon ma wax de. Mu ne ko damaa xam ne bëggul nu juboo rek. Waaw, man damaa xam ne sa Yàlla ji bëggul nu juboo fa ak moom. Ah waaw, yow wax nga ma ne ma wax naa ko, nee na d'accord na. Mu ne ko bëggu ko, moom wax nga ne bëgg ko. Mu ne ko man li ma doon sant bu njëkk Aadama la woon sa mbokk. Mu ne ko waaw, mu ne ko boo mi ngi dund. Mu ne ma naa ko sujjóotal ma bañ. Loolu jote woon. Waaw, mu bàyyi ba mu dee bañ suul ko. Ku nanguwut a sujjóotal kuy dund, nooy sujjóotal ko dee? Déggal jooju waay. Waaw, mu ne ko man li ñu jotale woon booba sax li bon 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 waajaa ngi dund. Ki la gën a bañ ci kaw suuf mooy waajur. Waaw, léegi nag dee na ba suul ko ci bàmmeel bi. Wax ma naa dem ci bàmmeel bi sujjóot, te man nangu woon a sujjóot ci kuy dund. Moo sax ni ko loo mu ne ko bëggul jubóo, daal di jóg faxas loolu muy toogukaay, noonu ko gaa yi faxase. Ni ko kon na jàpp fi mu jàpp, ma jàpp fi mu jàpp, man daje. Mooy juróom-ñeenti xaale yooyu ma la wax keroog naan bu ko jigéen bindee def ko ci néegam léegi ma am doom. Xuloo bu rëy la fa Yàlla def diggante moom ca jotaay ba. Suñu borom ne Muusaa, xam nga histoire yaa ko dekkalaat. Moo Iblis di tontu, Yàlla yi wax ñëpp ba mu am juróom ba suñu borom ne ko xam nga noo def ba booba ku ne ba booba ku ne woon sa borom ginnaaw. Waaw, bëggul nu juboo, bu bëggul nu juboo lañ jotale woon moom du ko waxaat. Suñu borom ne bëggul nu ànd, su bëggoon nu ànd lañ jotale woon da ciy génn. Foofu lay fase seen yëf. Kon soxna Mariama mi ngi doon laaj kan la woon, yonent Yàlla Muusaa la woon. Moom la Iblis laajoon laaj bi diggante ak borom moom ci sujjóot boobu noonu. Loolu am la question la bu ma dikkaloon léegi, dama ko doon tontuwaale. Waaye nit ku ne la la tax a taxaw fi barab doxut, li fekk yaa ngi koy jàpp dootoo dox. Waaw, li nga xam ne moo la gaaree ba yëgatoo sa bopp ci li ngay dox, en tant que yaa ngi koy téye doo fa jóg. Da ngay fexe boon ko ginnaaw. Nit saa yu xëyee war naa yëg nga yokku na, saa yu yokkutul yaa da ngaa wàññi ko. Nañ ci Yàlla musal. Kon mbir maa ngi noonu, Yàlla na Yàlla defal leen tawféex. Waaye bëgg nañ ci lool ci li passé, gërëm nañ ñëpp, sant nañ leen sëñ Matar, di ñaan suñu borom waxin la, waaye ñaan gu Yàlla nangu la, ndax suñu borom moo ne ku jëf ma fay la te jëf ngeen. Kon Yàlla na ji waxinu nit la rek, waaye suñu borom maçonné na ko keroog ba weer wi jeex, seen coono yi, seen taxawaay yi, seen liggéey bi, àdduna bépp seere na ko, àllaaxira seere na ko, te mu ngi leen di xaar ëllëg. Waaye fii ci àdduna na ngeen ci jariñu ba yëg ko. Sama jëmm jii de ab jaam kese la, waaye ni ngeen bëggee ku leen yëg yéen, noonu laa bëggee ku ma yëg. Ku ne nattal sa bopp rek. Su boobaa da ngay xam kon ki may àndal nuy doxee moom. Nañ moytu ki nga xam ni fi waswisu fi suduuri naas, day dugg sa xol bi di la jax-jaxal la wax, est-ce que mën naa nekk, est-ce que mënta nekk, lu tax defu ko nii, li ma ngoor wax ni léegi. Xam nga bu mbooloo toog ngeen jeex bu noppi, wax naa leen ko léegi ci sëñ Matar mi, bu ne naa yaag sa gaa yi yëpp day na. Waaw, mbir mu ne ku taxaw jéem koo wone Seex Rafal mii boo gisee tur wi siiw lam noonu sëñ Bamba yow ji rek, waaye taxaw na fii moom Seex Rafal ni Bamba lee baax lu mu def ba tibb ci Bamba ji lu toll nii te yëguma ko. Maam Seex Rafal ci péncum Njaaréem mii la toog, Bamba lee baax, alaaj Bamba foo jaar, kooku gaa yi di woy noonu. Te seexu Casamance la, Casamance la dëkk, déggul sax wolof. Dajeeg Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa defal ko cër bu rëy, mu dem ba bëgg ca cër ba dajee addiyam, gaa yi yenu di indi addiya kër Sëñ Tuubaa, mu fekk maam Seex Rafal fi mu toog na mu sóonoo ci njoowaan gi.
Bu dégg gaa yi laay laay la bambalee ba yooyu ñu wax noonu. Serafal nu ñu wekket ni waaw bala seex bu mu waa Faal kee de mooy bambalee ba mu ne waa bambalee ba nu mu def ba libi ci bamba ji lu toll nii xaw te yëguma ko. Lu mu ci man ci ki yor yi fii na ñëw. Sëñ bi Daaru Muxti ni mu toll ci bamba ji lañ ko sàkke, daa tax bamba ji jeex. Demal jenne kooku booy tudd turam gaa yi bëkk miir yi dañoo jotee dara. Demal sëñ bi nu muy xabaan borom dendey xoolal li mu tibb ci bamba ji te dérangé wul keneen. Maanaam suñu borom maanaam Fatiha la, Fatiha ci waxin waxama nag, waaye damay misaal rek. Fatiha ñaata nit da koy jàng? Ñaata milliards nit daa tax Fatiha wàññi ko? Noonu la Yàlla mel. Waaye am na koo xam ne was wi si fii si dóori naa si de sa bët lay dugg di la yàqal, di la xalaat lool loo xam ne bu noppee doo dem. Baaxut. Min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduuri naas. Yàq sa dënn, yàq sa jëf, yàq sa doxin. Yàlla na Yàlla musal ci moom. Boo gisee saar yooyu wàcc suñu borom ni boo naree am problème day ko jàng ndax nga mucc ci moom, muy falaxeek naas yi. Muslaay gu réerée la cib jaam saa yoo xëyee, ndax iblis du découragé mukk. Même Yàlla musal ci moom, man mi moom rek laa ragal. Fiir gum yorut amut. Xaalis a ngi fi, adduna ngi fi, bakkan a ngi fi, bañ ko warta bañ a ngi fi, bëgg loo warta bëgg ngi fi, lépp a ngi ci biir. Moo concerné góor, concerné jigéen nag. Te gis nga xaalis bi suñu mataan li ko tax a bon. Te kat Yàlla waxoon na ko bu yàgg ni wamal xayaat dunya ilal mataa. Xool baat bi bu ko Yàlla tuddee soxna Mbaram ilal mataaxul xuróor. Waaw, poñaxit wala ay dese. Yàlla tuddoon na ko ba Alxuraan di wàcc ci 610 la Yàlla tudde woon alal ay dese, mooy yi ñu bañ a tudd nii. Su demee baax alal moomu tey maanaam par exemple jaral nit maanaam dese ñu sutti la ko ba ko Yàlla waxee yàgg na de. Waaw, alal moomu nga xam ne moo tax nit ñi sànku. Suñu borom nee na ay dem àll baa ko tane. Soo ko mënta jël jariñoo ko ci Yàlla rek mu jël la yóbbu la sawara. Kañ la suñu borom waxoon ni laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, dama leen def mbooleem lu ma sàkk yéen nit yéen a ci gën a propre, yéen a ci gën a jekk, yéen a ci gën a baax. Mais Yàlla ne li ma métti mooy nu ma leen def di ngeen déformé wu yéen, yàq seen bopp ba bàyyi ma yi leen yéeg. Summa radadnaa asfala saafiliin. Maanaam bo film yi am nii damay wax ni waxi Yàlla la ñuy dëggal. Xoolal jigéen ak ni mu jekkee, ak ni mu taaroo, ak ni mu baaxee, ak ni mu yiwee jigéen. Nga maan nga soppi ko kël bu xam nga dem fee njaaloog moom sax moo gën. Xam nga njaaloo baaxut, mais li muy bon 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 moo gën maanaam ku tedd ko nga soppi ko ab xaj te mu nangu ko nag moom da ko nangu. Xam nga bu ma ne xam nga bu doon da nga ko koo forcé, mais da ko nangu moom di sab ci biir nit ñi moom jigéen. Kañ la Yàlla waxoon summa radadnaa asfala saafiliin? Mais suñ borom nee na summa radadnaa asfala saafiliin am na yu ci dul bokk. Illa lasina amanu, ñi nga xam ne seen ngëm dafa wér, alal mën leen a jënd, awar mën leen a jënd, ay boo tos mën leen a jënd, parce que seen imaan ci man moo rëy. Ñàkk a gëm Yàlla moo tax ñu def la ab kël ba doo ko doon mukk, dañ lay wan ne xajal a gën. Kañ la fi doomu aadama wàcc? Yàlla waxoon na ne fa ngeen jëm, lu mu tudd ci Alxuraan bis dana jot ngeen teg ci seen bët. Ma waxoon ni alal ji comme ay dese ci yéen léegi egsi nañ ca. Moo ne woon di ngeen dem ba kël buy di leen sëyee egsi nañ ca. Summa radadnaa asfala saafiliin. Mais illa lasina amanu, lu dul ñi nga xam ne seen personnalité xam nañ lan la. Waa mi ne saleet nangu maa jaamu, mais ñooñu kenn du leen not, parce que booy wax ak ñoom watawaasaw bil xaq dëgg ngeen di waxante, te lu ñàkk watawaasaw bi sabri seen ngor may na leen mënoo leen a corrompre. Soxna Maram xoolal loolu aaya bi illa lasina amanu wa amilu salihat, xoolal baanam watawaasaw bil xaq ñàkk a waxante dëgg moo waral affaire bi, watawaasaw bi sabri ñàkk a mën a muñ moo la ko teg. Am na loo xam ne booy dee deel ak moom rek. Seen maam yi dee talaatay ndeer, lu tax ngeen nangu ñu gën leen taal ab néeg ci seen kaw te jigéen ñu nekk seeni borom kër di dund seen ngor. Beneen tubaab bi naree not dani ñu faatu ñun moo nu gënal yéen ngeen not nu ñeen jariñoon.
Maanaam jënde tubaab bu la jël am ak moom rapport, nga jënde ko taal sawara sa kaw. Ñooñu duñ dem sawara. Xam nga xaruwuñu, dañoo teg ñaar yi, maanaam sunu deret, sunu dignité, personnalité bii. Yow tubaab nga nar a suufeel, yow nit ku xonq la ñuy wax bu naree am ma dem laaxira. Comme amuñu pexe, ay jigéen lañu, amuñu arme, amuñu ngànnaay, yéen a ngi seeni fas, seeni jaasi, seen nangam, seen nangam. Xam nga lu xew? Daan ne koo xam ne dëgg la ci yow, kaay, ñëpp daw dugg ci néeg ba, ñu kos almet. Waaye yow, ñooñu xam nga ñu kenn leen jaay lii. Waaye ñooñu jigéen ñooñu jar na ñoo talaatay ndeer jii ngeen def, jar na ko. Moo tax 8 mars bu dee moom la dajeel, looloo ko jar.
Dëgg la.
Waaw, pour xam sa bopp. Mais du yeneen yii de lañ doon daw ñoom bañ dakk leen ci ba lakk seen bopp ci néeg ba, jaari néeg ba tàkk ba ñu seey. Ah, pourtant mën nañu ànd ak tubaab yi de, jur ci rapport yi xew, ah, jur ci ñeneen ñi, jur ci ñeneen ñi, parce que àdduna mi lépp nga fi ne gaañ. Mais ñoom dan di sunu personnalité ñun, suñu dignité duñ ko yàq. Bu loolu amoon tey, ni ma koy nettali nii nag, kañ laa koy nettali? Xool yooyu personnalité yu rëy. Léegi yow jigéen mu sell mi, lu waay am rek yàq la. Yaay kan? Xamatoo say valeur, ana say référence. Xool Maam Jaara bu mi doyu la. Yow jigéen, yaay si Ahmed Bamba. Xoola soxna Amina wajur Rasul alayhi salaatu wasalaam. Xoola ñoom Fa Wadd Wele, yaay maam Alaaji Malik. Xoola ñoom soxna ay sotu jànq, yaay Baye Ñas. Xoola mooy soxna Kumba Ndoy, yaay Baye Seydina Limaamu Laay. Sëñ bi, xoolal ma ñii yi personnalité nga xam ne da nga ci war a jël kenn kii fa mu ne danaa ko fekk ëllëg. Rabiatul Adawiya ñaata alal la gedd, ñaata pale ñu koy yen saaku suuf di ko boole ki jaan en tant que jigéen sa mbokk yow. Te moo la gën a rafet de. Bu daan toog ba yàgg mu ko dem ci seetam ne ana jamilun misla haliya, femme monde bi baa ci gën a rafet. Mais keroog ba mu mosee Yàlla ci pale la ko mosee, fala lànke ne dutuma ko dund. Lu ne daj na ko ba ni mel mu mel ni yow ngay topp yu kenn xamut. Mu ngi noonu daal. Barakala, Yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex.
Am na benn président bu ko doon labat, bëgg ko takk.
Waaw. Rabia mais Harouna Rachid. Waaw.
Dana ko defoon naa ne yow réew mi nga yem war na laa doy sëkk xalaat.
Waaw.
Looy wax ëllëg sa
Loolu la ko wax, loolu la ko wax. Am na keneen ku ci ñëw ci moom, benn premier ministre am ku bari alal, jamanteer la. Ni ko xam naa président li ko wax daf laa talul ndax réew mi mu gàddu, waaye man tal naa la. Te bi ma la gisee keroog ci daje beeg tey nekkatuma loolu gaa yi di wax. Ma bëgg rek loo ma limal laa wax, loo ma limal am naa ko. Mun ko yow de kon dinaa mën a sëy ak yow. Xam nga sa waay daal defar karawaat ndax lu président wut amu ko. Jekkalaat siège bi daal di toog ne ko kon bisimilah, jàpp ne ay moom ay millions ki ay or ak nangam li xew léegi nga xam ni ku takk kenn ngalaab ko ci or. Yàlla xam na ne booy dugg sëñ bi ci réseau da ngay yéemu ci Yàlla. Réew mu Sénégal mi nga xam ni gis nga ñun ñii, wala am na ñoo xam ni bul jàpp ne nii mel ni réew mi neex na de. Am ñoo xam ne añ reer mën nu koo boole, ndekki waxaale wuñ ko, nit ñaa ngi sonn. Wala am na ñu sonn. Léeg-léeg nit fekk na fii ca Nasru boo waxee ak man ba noppi, ah soxna Jaxate daa dem fi muy toggee nii, benn femme fekk ko ba mu noppee daa foofu la mu yoroon lam mën a woon toggal ma jox ko mu dem. Ba mu wax ndaw si waxee ba noppi ñëw toog ni da koy jàppale ci def lu tax mu ne ko fa amul lu ma togg. Lu mu yëkkati mu ne ko ay bii de moom daa da koo dajale. Yow wax ma ko, ma ne ko jox ko lépp te nga wuti woon. Ah seen ndogu yi ci kaw rek teg nañ benn kilifa keroog, Yàlla xam na ko, kilifa laa wax. Fekk dafa ñëwoon doon wut si ndimbal, daje fulk bi ñu waaj ñu war nañ doog ba noppi. Daa tiim ndaw ba yàgg mu ni sëñ bi wax dëgg Yàlla bëgg naa ndog waaye sama waa kër a tax. Bilaay sëñ Seex gaa yaa ngi teg seen yu jekk yooyu yu bakkene yi. Moom xam na ni këram jaboot gam fa ba amuñu luñ lekk. Ah waaw, bi moom kay bi mu gisee affaire yi maanaam jë dugal na benn waaye eggut.
Barki démb boo njaay ci koor gi. Yow nga wut loo xam ne da nga koy wuur sa kanam gépp comme fas wu takk affaire. Te néew ju doole yi nekk la fi. Ah, alhaakumu takasur hattaa zurtumul maqaabir. Yàlla nee na da ngeen di puukare.
Am na si kilifa yi boo xam ne wàccee fii ak parado bi.
Waaw.
Si ëpp fi la ak dëbbal. Daa ñëw fi ne war ma dem.
Lu ne gis nga ko. Daa am ko wax dañoo toog ba yàgg mu ne man kat ma xamul ne mbuus lay indaale. Dañ ko nañu wutal mbuus. Parce que bul jàpp ni yow ni mu doon ci yow rek noonu la doon ci keneen.
Waaye kooku day kilifa moom.
Waaw. Waaw, Rabia. Moom laay wax noonu. Rabia dafa wax ministre bi ko yow dinaa mën a sëy ak yow. Saa yi daal di commencé sentir genre amour boo xam ni loo bëgg ma cane la ko. Mu tegal ko ay conditions. Mu ne ko bi ci jëkk daal mooy sama première dugg bàmmeel.
Allahu akbar.
Dafa am ñaari inspecteurs yi moo fay dajal. Question yi may laaj, soo mënee garantir yow ni bu ñooñu buñ ñëwee mën ngaa taxaw répondre, premier cadeau bi moom day tàmbalee dugg. Rabi Adawi en tant que femme, soxna Marème, mu ne waa ji takk gi mën naa ne, waaye comme man li tee mënuma sëy, léegi laa bëgg léegi nga cane ma ko. Boo ko defee rek ma nopp la bàyyi yëpp. Loolu rek mooy sama problème àdduna. Moom da ko ne luy sa problème wax ma ma def ko. Mu ne ko bis ma duggee bàmmeel ba ñaari malaaka yi di ma laaj. Laaj yooyee ñu may laaj, ma jógee léegi ci ndee, mbettitu ndee jàpp ma, xataayu bàmmeel jàpp ma, lëndëmaayu bàmmeel jàpp ma, maanaam ma nekk ci waaw méttit woo xam ne xaw ma lu mu doon, mu jékki-jékki fëgg ma, ma yeewu noonu ak loolu ma àndal. Ngëlëmte li may gërëm, ñu daaj may posé question ci saase, maa boo xamul lu may wax yow booba foofa yow loolu laa bëgg nga lijjantil ma loolu rek. Xoolal ji jigéen. Waa ji ni pat ni ko ah, te mënoo seet beneen.
Billaahi moo yebbu seetul kenn.
Mu ne ko ah kay, ñetti fan bàmmeel. Ba ma commencé décomposé wu, maanaam ni jëmm nit ki meloon. Bu la Yàlla baaxul diggante neew yi ak toj sax yi walwali, bàmmeel fu nekk di am ndox, maanaam heure boobu noonu nooy def ba loolu du ma dal. Loolu daal deuxième question bi la, boo ko mënee ñu bàyyi bee te toppatoo boobu. Waa ji tekk ba yàgg mu ne ko kon ma woyofal la ko. Waaw, bis bu suñ borom ne sa bu'sira maa fil xubuur, du jàng ko. Mu daal dindi casque ba teg, tekki karawar gi, moom du commencé naa ñaq. Wa husira maa fi suduur, nga xam ne inna rabbahum bihim yawma isin la xabiir. Ñëpp dekki nañu. Lu tërit yem ci benn pont boo xam ne 1000 kilomètres la. Ay gendarme wër ko, ñu war a yéeg pont bi. Waaw, muy pont Siraat. Te ñun ñëpp ñu war koo def, sawara nekk ni sës ci ñun. Ku mënta jàll fii nga jëm. Waaw, su ma handicapé booba, ku ma mën a boot jàllale ma. Saa yi ko bàyyi musuñu bagage yi mu yoroon yëpp teg ci suuf ni nga xam nuy def aslamtu nafsi. Waaw, damay jox sama bopp benn yoon ñu ànd, man affaire yi jabar rek ay yeneen waxatuma ko. Li ngay lijjanti laa bëgg nu bokk lijjanti ko maa yow. Ana boobu jigéen soxna Marème. Est-ce que femme yii dans le monde fi ne nii di dox, kenn xalaat na ci ñetti poste yi te ku ci dul arrivé amut? Bàmmeel ku fa dul arrivé ji amut. Ah, 3 jours ci biir bàmmeel ku ko dul am amut. Bisu dekki jàkkaarloog loolu ku mu dul doon amut. Waaw, ndaw si nee na moom balaa sëy daa bëgg ñu can ko, te can gi loolu la soxla. Ku mën a fexe ba dox diggante yi nag yii, kaay takk ko, ndax yii moom a tee mën a dund. Ba ni mu génne àdduna noonu la def, daa fa muñ rek, parce que loolu lay lijjanti. Loolu kat Ab yóbbal la.
Dëgg la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, kii dafa ne comme li nga doon wax keroog rek, nee na ci biir sangu farata sangu na, xobbeeku na ba jàpp ba pare, maanaam xobbeeku na lu mu war a xobbeeku, commencé na jàpp farata ba xobbeeku ba jàpp ba pare, waaye ci diggante bi muy jàpp, gaanuwaay dikkal ko, dem wanag wala tuur ndox ak yu mel noonu, mu dem defi ko. Léegi bu boobaa est-ce que day recommencer waat à zéro wala am na fu muy tàmbale waat pour mën a eggale loolu?
Aas njàpp gaanuwaay da koy toj. Génn waay ne ci suuf, bu la ci génneel lu mu mën a doon, njàpp ma baaxut. Ndax dégg nga bu baax? Ok. Fi ne boo doon sangu, wax naa la fii keroog, sangu ñaari yéene la. Su fekkee da nga koy bëgg a julliwaale, booy commencé ma fas ko yéene sangu sangaayul set, bu dee loolu nga miin, mbaa sangaayul farata bu dee loolu nga miin, wala sangaayul janaba bu dee loolu nga miin, boo ci wax baax na. Benn bee nag du ñett. Ñun ñooy waxee noonu. Boo waxoon ma fas yéene sangu sangaayu set rek doy na. Ma ne bismillah, fas yéene sangu sangaayu farata doy na. Ba ne ma sangu sangaayu janaba doy na. Dana yóbbaale ki am reegal, yóbbaale ki am dereti wasin, yóbbaale ki am wàllu sëy. Boo xasee raxas sa ñaari loxo yi, jàpp sa jumbux jëm suuf, yéene ba continué na ba kay cangaayee jeex. Moom mii nag dani damaa fas yéene su ma sangoo ba noppi julli ji te du ma jàppaat. Moo tax bu paasee jumbux ba ak wóom yi li ñuy wax xob bi ko day yéenewaat, ma fas yéenee jàppaale lay wax. Daa fekk nga paase awra yi, dootoo ko laal. Kon de sa cangat ba cangaay ba jeex, nga màpp sa sarbet, sol sa yére, dem julli ji. Waaye boo noon ma fas yéenee sangu ba raxasu xob bi ko ba noppi, fas yéenee jàppale ngir julli ba raxasu, dégg nga, nga lax ndëkk sëlmu, commencé massa, bi ngay tàngaat ndox sa kanam rëcc laal sa awra, njàpp ma yàqu na. Da nga doon fob sat la, yaa xam doon raxas mbaa loo doon def sa tënki baaraam yii, waxul ginnaaw bi de, bu doon fii ba yàquwut, waaye lii nii lu ci laal sa awra, njàpp moom yàqu na, waaye sangu yooyu sa ngaay di yàquwut. Dégg nga ko? Ok, léegi da ngay continuer noonu kon ba mu jeex, nga dem jàppiwaat. Bi ci gën a doy waar mooy fi ne bu doon da nga yéene sangaay ne bi nga nee ba raxas xob bi ko ba noppi, ngelaw dikkal la, cangaay bi yàquwut, da ngay continuer. Waaw, sangu farata ngelaw du ko yàq. Su fekkoonte sax danga ci biir sangaay sax maanaam nga commencé tuur ndox, yàqu ko, da ngay continuer sangaay mu jeex. Waaye boo ci xësee tudd jàpp ko moom, waxtu boo ko defee jàppatu ko, njàpp maa yàqu, cangaay la dox na. Loolu jara bàyyi xamee diggante si sew sew ngoog, maanaam njàpp la ñuy bañ, yooyu moom du ko jige. Dem toilette, tuur ndox, ngelaw, moom njàpp dañoo jubóowut, xaritoowuñu ñoom.
Waaye sang ba moom day.
Man ngaa sangu léegi set, génn léegi sama tuur ndox, sangaay la yàquwut, demal nga tuuri ko. Soo bëggee dem ca toilette ba, demal, cangaay la ba tey baax na. Foo jóge waxtu julli, demal nga jàppi dem julli ji. Waaye boo joxe seen boole jàpp, njàpp moom yenn foofu nay dàllam bokkatu ca. Mu des nag bu dee góor a ko def ak bu dee jigéen, jàngale la de. Góor dañuy wax ni tënk xam ba ci baaraam yi daas ba fekk yii bu laalee awra yi. Barke dem am na ko koy jàngale juum ci télé. Xam naa daa fàtte ay kii bi rek. Waaw, da koo fàtte rek. Ah, moom daa jóg taxaw sax misaal ko ni boo xasee yéene sangat, jóg taxaw di ko misaal ni li ko tàmbalee ci sa wóom yi ba fii nii, fu sa loxo laal cangaay la yàqu na. Kon noo koy raxase? Kon cangaay la awra, maanaam loxo yi awra ba lañ wax, waaye toogukaay yi bokku ci. Waaw, daa juum rek, nañ ko jàppe noonu. Fi ngay toogee noonu moom raxas ko yàqul njàpp mi, joxuñukaay yi la ñuy bañ ko ko laal. Moo tax Loolu ngay corrigé, moom nangu na ko ba dellusiwaat. Loolu mooy borom xam-xam, da ngay nangu ni njuumte day am. Parce que mu dal na ko sa waay bi ñuy laaj ci faratay koor, kilifa gu mag fii mooy ki fi ñëwoon. Xam-xam ba sori waaye daa fàtte ñaari faratay koor, muy yéene bi ak koor gi. Loolu journaliste bi posé lan mooy faratay koor, daa jaari fu ne ma aw fa. Yëpp ci mbaax la bokk. Waa kay, waa kay, waaw, moom tam da koo fàtte, xam naa yooyu lay doon. Koor ñaari farata mooy yéene, am nga benn. Soo xasee sóobu ci koor gi bañ koo dog, am nga ñaar. Bu nga limalee sunna ya, neel yéex a xëdd ak teel a dog, fexe ba bul wax loo warta wax. Sa koor baax na, na ngeen ko jàpp ngir ëllëg. Waaw, ñaari farata am nga ko, ñetti sunna moom bariwul ay complication yooyu gaa yi di wax. Kon noonu léegi nag maa ngi la wax ne maanaam li ñuy bañal góor gi ci ay tënkam, su dee jigéen am na wuute, ñu baal ma, mi ngi dépendre ci awra ni mu bindoo. Xam nga koo xam ne bi muy raxasu daa fopp saabu raxas deret wasinam, bu ko xëbalee ba noppi raxas bomb ko. Su dee am janaba noonu la def, su dee am mani loolu la def moom soxna si. Doo ko commencé nag continuer, loolu mooy xobbi ko. Bi nga ko defee ba pare ba yéene wàlla njàpp ma, xañ na fàtte nga ko, da ngaa fob sa njàmbe doon ndàmbe doon wala loo doon def, fob sa loxo boobu bu tegaat ko ca kaw. Su fekkente ni yañi la cay sax dafa nekk ca biir nga xam ne sa loxo mën na koo bañ a laal, njàpp mi du toj, njàpp mi tojut, maanaam jaar ci kaw rëdd ma lay paase du ko yàq. Su dee koo xam ne la cay nekk day génn ci biti, bu laalee loolu tey boo demoon ci Casamance wala ci yenn ethnie yi, ñu baal ma, bu ñuy xarfal jigéen moom la ñuy dindi, maa ngi koy jéglu nag, waaye que nañuy jàngale rek moo tax dégg nga, ndax télé bi la, ñoom dañ koy dindi ñoom. Loolee ñuy dindi mooy yàq njàppum jigéen. Moo tax ci xeetu xarafal jigéen ak bañ ko xarafal, loolu lislaam am na lu mu ci indi, waaye soo ci duggoon tey débat bu rëy fekk la ci, da koy bàyyi ak ñoom. Waaye amaan jàpp daal bu dee koo xamante ne loolu noonu daal di ca biir nga xam ne mën ngaa romb sa kanam te doo ko laal, du la wàññi dara, jàpp day continuer. Su dee ku Yàlla bindee mu génn, saa yoo ko traversé boo noppee da nga dem jàppiwaat. Góor nag daa amul loola, moom daa yëpp daa génn, wala bu noppee day dem jàppiwaat. Soxna yi ñëpp loolu dina baax ngeen di ko jàng. Day nekk bind boo xam dañ koy romb lu bari dem ca kaw a kaw a kaw, te fekk yu suuf yi mooy diine yi, diine li koy defar mu ngi ci suuf, waaye dañ ko romb, dañ ko romb. Da nga war a xam faratay njàpp, faratay sangu, faratay julli, mooy tax Yàlla nangul la sa diine. Li koy yàq loolu la, mooy koor mi, lépp luy génn ci yow du ko yàq, burut boo tey na leer. Waaye lépp lu ñuy dugal ci yow da koy yàq, même boo ko teyee ak boo ko teyut. Maanaam naan, lekk, mooy jaar ci buntu kaw yépp da yàq koor, liy jaar ci buntu suuf yépp da yàq koor, ndax day génne mais du dugal. Dégg nga, su moo tax boo gisee ma ne bu dul boo tey, mooy koo xam ne yow yaa tey nekk ba ay ndox génn ci yow, xam yaa ko tey. Su doon ki ko gént tëdd di nelaw gént am soxna, ci waxin noonu laa koy waxee, da ngay continuer koor gi. Bu dee ku mel ne as nga xam ne comprendre nag, maanaam du am soxna kese, maanaam gént ndox génn ci yow rek, da nga tëdd di nelaw gént ndox génn ci yow, yaa xam góor yaa xam jigéen nga, da ngay dem sangu ji te yóbbu sa koor, bul nettali kenn sax naa lii damaa dal.
Jaay naan may mun na rek. Jaay naan may mun na.
May mun
a. May jinne ko.
Waaw, may jinne, waaw, jinne nga xam ne jinne ji moo la gane si woon ci koor gi, daal lay yóbbu ca dëkk ba. Mais bu fekkoon ne nga ko gént dara génnul ci yow, du jar sangu, du yàq koor, ngay koor rek continuer moom. Waaye saa yooyu yeewoo yëg ni ay ndox génn na ci yow, day yàqu. Gént laa wax nag, waaye def safara du yàqu. Su dee ki ko tey dem ca grand place ba nee toog, ku ko romb mu ne xoolal kee waay moo ko yor, yooyu ngeen di wax noonu ba egg fa ngeen egg. Xam nga looy def?
Weer bi nga woor bokku ci de. Ñaari weer nga ci tegaat muy ñett.
Nga fay ko.
Waaw, weer bi nga woor moom suñu borom dañu lii sama wesa. Nga nëpp mun a dédommagement tegal ma ci 60 jours. Fayee ko sa xalaat bee nga doon xalaat ba li génn ci yow génn ci yow. Moo xam da ngaa xob sa tablette nekk ca ba egg fa. Te tablette yi mën nañ ko de. Wala nga jël sa téléphone, allo as na nga def ba egg fa nga egg. Wala nga dem ca mbedd ma di xool loo warta xool ba egg fa nga war a egg. 2 mois la la suñu borom wax ne ma ko jox boo woree. Kon am nga ñetti weer ci Yàlla, 99 jours ngay am. Loolu mooy sariya. Dégg nga, benn waaye ngi nii daa jógee ca marché ba rek, tàngoor bi jàpp ko, mu ñëw rek songu frigidaire bi te daa woor. Moom ne tum benn góox koo ni dangaa woor, mu sànni pot ba. Waaye am na bu dugg nag, kooku benn bis lay fay te du am bàkkaar.
Day continuer ba pare.
Waaw, amoo bàkkaar, da ngaa juum, dara waru la ci. Waaye dañuy font, kenn du ma gis, xaaral dugg songu frigidaire bi jël benn banaana daa def foofu moom génn na ñu ne fa ñëw toog ci waxtaan wi. Suñ doon ne gis naa la 99 jours nga may jox, muy weer wi ak ñaari weer yi ci topp. Te maanaam li gën a doy waar mooy fay koor gi bokkut ak bàkkaar bi de. Suñu borom nee na dinaa la maanaam da ngay fay ba noppi tuub, sinon di nga fay ba noppi ñu duma la ndax yaa ko tey. Xam nga bu jàpp ndaa yomb de, waaye nga for ñaar bi rek génn ci. Déedéet, loolu koor gi lay defar ni, mais tooñ nga tooñ Yàlla ci seen moom contrat ba na ko ci wecc yëfam na.
Te boo feebaree nag ñu commencé waat.
Waaw, fi ne dem ba ci biir nga am lu la arrivé, nga dagg koor gi, boo noppee doo mottali de, da ngay jëliwaat. Loolu da koy doy na waar de. Ah wax kay, yooyu dafa jar a xam. Lu nag koo xam ne li muy def nii dañ ko forcé, dañ laa jàpp comme prisonnier dëkk boo xamut, xamoo fooy ndogoo ji, maanaam dog koor googu moom du doon bàkkaar ci yow, parce que xiif nga, sonn nga, amoo foo ndogoo ji ëllëg. Waaw, bi ne bee nga oto bi safee fii war laa yóbbu ca prison ba, nga gis benn waay borom mbuusum ndox sànni la ko. Waaw, bu dee kooku nga xam ne moom du sagoom, dañ ko kidnappé, wala koo xam ne dañ leen ne naanal mbaa ñu def na nangam, yu mel noonu dañ la forcé la. Waaw, yooyu moom beneen affaire la, bokku ci. Waaye loo tayal sa bopp, sa coobare bopp rek, yaa ngi tooñ Yàlla. Moo tax ki la waxoon fii ni la mën ngaa war ba noppi massage na ban réew la waxoon? Am na réew moo xam ne massage xaw ma ban réew, massage allemand xaw ma, massage xaw ma noonu, massage américain xam nu ko tuddee woon de moom. Maa yàgg sa soxna, nga sa soxna mën naa defee nu yow mën ngaa defee nu summeeku def yaramu neen, sa soxna def yaramu neen tëdd sa kaw, maa di la maasee ay weenam ci weeru koor bi. Bu dee as doo wàññiku, doo wàññiku mukk as. Ah, moom sëñ bi loolu la waxoon de. Waaw, ah moom loolu la waxoon moom. Ne loolu yàqul koor, xaw ma nag ban téere la, waaye moom lu jafe la. Xam naa soxna Mariam na seeti téere bi. Loolu la wax. Waaw, benn kilifa wax andi woon na ko, moo tax yooyu jërul sax di dégg. Ah, ku la tere donte sa soxna la, yenn comportement yi maanaam nga xool ko ci moom ci weeru koor, te boo waxee ñu tuddal la ko mu tedd di la andi lu kenn xamul. Du dëgg. Kooku personnalité bi ëpp na loolu, te dañ ko jàngale loo, te li ñuy wax ñëpp moo ko jàngale. Ndax am na moo ko wax ni maanaam baignoire yi ñuy sangoo ci kii yi, ñu bari xam nañ ko, moo ëpp paan yi rek. Waaw, moo ëpp paan, baignoire dafa xaw a gudd tuuti. Maanaam boo ko duyoon ndox ba mu sees, yaag sa soxna bëccëgu weer ko mën ngeen cee dugg suñu ko sangu. Xam nga yooyu ay tappale mawu ko.
Yu mag a mag sax.
Waaw, xam nga moom lay tuddee massage body body, moo doon coow yi passé yi. Waaw, yooyu kenn mënu la ko déggal. Waaw.
Body body mooy yaram yaram.
Waaw kay, xam nga yooyu, waaw, mooy loolu waa ji sëñ bi wax. Ah, Baignoire boobu ñu ne mën nga cee dugg yaak moom ci weeru koor ngeen sangu ci, du dëgg. Yoon mayu la maanaam nga jàkkaarloog sa soxna awraam ci weeru koor te yaa ko tey, maa jublu ko ci. Soo dee nag da ngaa dugg génn ci salle bi fekk ko moom mu defa sarbetam defaru moom bàyyiwu ca xel nga génn yem ca moom. Waaw, la nga ci yem wàññiwu la dara, mais bu ko xool, bu ko xoolaat, continuer ci li nga nekkoon. Su dee da nga ko fekk muy nelaw sa soxna la, jëlal sàngaatal ko yaramam, da nga ci am sax tuyaaba bu rëy nga ciy am. Ñu ko solo sa yére yi, yaay kilifaam, suñ borom day xam ne yow ku am personnalité, ku am dignité nga, ndax loolu seytaane moo ko doon doxal, nga lànkal seytaane. Waaye amaa dugg ci salle bi yéen ñaar képp ngeen da ngeen a woo sas bi tiim leen, yooyu duñu kenn xam. Waaw, loolu nag loolu mooy sariya ju sell. Nit day maîtriser wu te doon garmi, am personnalité, am dignité, xam ne bi ma la soxlaa yow maa yow fu ne aw nañ fa, bi ma Yàlla soxlaa bàyyi ma ak Yàlla. Xat sami Allah, demal ca saar wa rek nga seet xawla lati tujaadiluka fi zawjiha, ñu dem ba wa tastaki ilallah, xoola wax juree jooju. Femme bu am personnalité ngi noonu, wante borom kër ba daa gaaw a aalu, am public nii te du weeru koor de, muy julli, xëy na na Yàlla melal soxna sa ci daraja la mu egg fa.